Sëriñ Tuubaa bokk na ci guddi yi mujj fanaan Jolof. Am na ci guddi goo xam ne gannaaw bañ julee gee ba noppi, daa dajale ña fa newoon ni leen: dikk leen nu waxtaan, dañuy bëgg a dellu ca réew ma. Li ma dese ci liggéey itam foofa laa koy liggéeye. Yéen ñi ànd ak man, coono ya ma fay daj ak lu mu mën a doon ñoo koy bokk. Daa am lu ma leen di dénk loo xam ne na ngeen ko jàpp bala ñoo àgg foofa, te bu ñu àggee foofa itam na ngeen koy jëfe. Maa ngi leen di dénk na ngeen ragal Yàlla, na ngeen ragal Yàlla, na ngeen ragal Yàlla. Dégg ngeen ko? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Sëriñ bi ne te nangu koo topp. Na ngeen nangoo liggéey te bañ koo yàq. Na ngeen ma fonkal julli juróom te di ko def ci njàpp, te di ko def ci waxtu, te di ko defee ci jàkka yi. Na ngeen ma fonkal njàngum alxuraan te bu leen ko wutalub àpp. Na ngeen ma fonkal julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama te bu leen ko wutalub àpp. Na ngeen lewet te tabe. Na ngeen woyof te am fulla. Na ngeen am jom te am kóllëre. Na ngeen gëm yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama te sopp ko. Na ngeen maytu ak tooñ tey jéggale. Na ngeen soppante te nangoo toppante. Na ngeen nangoo muñ tey rafetal seeni njort. Na ngeen di yaatal seeni gannaaw te bari yërmande. Na ngeen mën a muñ te am kersa. Na ngeen di wax lu baax te di ko jëfe. Na ngeen di am sutura te am wóllëre. Na ngeen yéene ñépp jàmm tey sàmm seeni kàddu. Na ngeen farlu te am fayda. Na ngeen laabiir tey tànn ay àndandoo. Bu leen iñaan, bu leen siis. Aw leen siraatal mustaqim te bu leen ko wàcc. Bu ngeen jógee fii ba dem ca réew ma, bu leen def fu leen neex dem. Bu leen def lu leen neex def. Bu leen def lu leen neex wax. Bu leen def lu leen neex lekk. Bu leen def lu leen neex naan. Lii ma leen di dénk, ku sàmmoonteeg moom, danaa la sàmmal sama bopp ba jofal la.
Ba jofal la.